Daaru Muxti génn àddina ak Serigne Moustapha Absa Mbacke, doonoon xalifab Serigne Modou Awa Balla Mbacke, comme ni leen ko waxee, génn àddina àllarba ji ñu weesu. Serigne Makhtar Seck di suñu reporter dékk na micro ñenn ñoo xam ne def nañ ay seede ci Serigne Moustapha Absa Mbacke moom génn àddina. Dañuy ànd teewlu reportage bi.
Àllarba 13 ci weeru avril 2022, yoonu murit xew tiis. Sëriñ Moustapha Absa Mbacke dëddu wuy ji boroomam ca Daarul Muxti.
Li ñu njëkk a wax ci moom mooy ab jullit la, taalibeb Sëriñ Tuubaa la, as gor la. Xam nañ ci moom ak gëm yàlla gu rëy ak wóolu suñu borom ak doyloo ko ak bàyyee ko mbiram mépp itam, léppam ci suñu borom la koy delloo.
Sëriñ Moustapha Absa feeñ ci atum 1927 ca Daaru, waajuram wu góor Sëriñ Modou Awa Balla Mbacke mi njëkk a wuutu borom daaru. Soxna Absa Jaxate doon waajuram wu jigéen.
Day mel ne weeru koor ci la gane àddina, weeru koor itam ci la delluwaat ci suñu borom. Loolu lu muy tegtale moom ku sell la, te itam mel na ne jëmmam ak environnement bi ko waroon lépp jaamu yàlla rek moo ko tax a jóg. Léppam jaamu yàlla la, ku fonkoon julli la. Julli moom ni mu ci meloon, yaakaar naa du mën a kenn dana fa àgg, waaye agsi fi mu ci agsi, fi mu agsi ci fi mu ci agsi du yomb, ndax mboolem kër gu mas a am rek def na fa jàkk, ba ci jàkk ji ñu toog tey di seede ci moom, te waxtu julli yëpp moo koy jiital boppam. Loolu wane na kon moom jaamu yàlla ku ko fonkoon la. Ba ci kooru ren gi rek, fukki fan yi nga xam ne moo ko fi fekk, woor na fukki fan yëpp, julli timis naafila, yàlla doo ko dogal mu doog fee bàyyi ko.
Sëriñ Moustapha Absa Mbacke nekkoon boroom jikko yu rafet, jaamukatu yàlla bu mag, ku am diine, nekkoon nit liggéeykat bu mag. Xilaaf ak Sëriñ Modou Awa Balla Mbacke ci la toogoon, uuf njaboot gi, yaatal leen, bëgg leen lool, àndoon ak ñoom it ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Bu dee ci ñi mu bokkaloon sëñ Modou Awa Balla, ginnaaw bi sëñ Modou Awa Balla jógee, daanaka sax ñoom jàppewuñ ko woon kuñ bokkal baay. Day mel ne dañ ko jàppe rek seen baay. Am yërmande lool, bari sutura lool itam. Bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee, njabootu sëñ Modou Awa Balla yi fi nekkoon, mi nga xam ne ay jigéen lañ te doon nekkoon ay dëkkaaleem, kenn ku ci nekk ci ñoom na la sëriñ bi yore woon noonu na la yore ba ci bisu tey bii, dara soppiku. Ku ci ne fa nga nekk la la fa daan fekk, bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee, loolee taxawaay yi dara soppiku wu ci ba ci bis bii mu fi jógee. Te sëñ Modou Awa Balla 82 la fi jógee, te boo xoolee 82 ak léegi 40 at yi bu matut li koy manqué lu tuuti lay doon. Bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo wutu woon sëñ Modou Awa Balla ci moom, ku mel ne sëñ Abdou Khoudous, noonu la ko joxe woon boppam, liggéeyal ko liggéey boo xam ne sëñ Abdou Khoudous seede na ko, ñëpp dégg ko. Ñoom ñii nga xam ne ay doomi Maam Cerno Ibrahima nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu waajur ci moom, kenn ku ci ne da nga koo jiital ci sa lépp. Digganteem ak njabootuk sëñ Tuubaa la ko tàmbalee ci sëriñ Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad moom daa mel ne da koo jàppe woon ne doomam, da koo defoon doomam, doyloo ko, bëgg ko bëggeelu xol goo xam ne ñëpp xam nañ ko. Taxawaay yu ne taxawu na ko, waxtu wu ne itam ñëw na ko fii ci jamono yi mu fi nekkee. Bi sëñ Saliou nekkee, sëñ Saliou moom man naa ne daanaka mën nga ne sëñ Moustapha moo nekkoon tawu sëñ Saliou. Ba ci li koy firndeel, gis nga barki démb bi muy wàcc ab liggéey, bi muy dénkaane ci ay taxawaayam, dafa wax ne na ma sëriñ Moustapha Saliou jàngal kaamilu alxuraan boo xam ne moo koy jàngal boppam, te na ma ñaanal ci sëñ Touba. Loolu wane na seen diggante. Sëñ Muntaxa nag moom woote na fi téléphone waxante ak moom ba bi mu nelawee, ba bi ñu koy denc, bi ñu demee ba war a àggal, sëñ Muntaxa woote na, nga xam ne day wax ñuy jottali, mu am ak ñoom diggante ba rafet. Képp ku fi mas a nekkat sëñ Tuubaa rek def na ngay sëñ Tuubaa. Ci diggante sëñ Tuubaa ak borom daaru ak diggante borom daaru ak sëñ Modou Awa Balla, taxawaay yooyu yëpp def na ko.
Sëriñ Moustapha Absa Mbacke fonk woon lool waa kër Xaadimu Rasuul yi, jox leen wàccuwaay, di leen liggéeyal, doon murit saadix. Sëriñ Moustapha Absa Mbacke, yàlla nañ ko yàlla fayal.